Waxaala xutbu lawliyaay Mbàkke yoo.
Ko diggee woon noonu lañ koy defee waat ab Biscuiterie TV bii ndogu. Kon xam naa ne tey ñëw nañu fekk si waat fii si commune bi, même commune bi la Biscuiterie. Biscuiterie nag ñu fi fekk ay ndaw yi joxe ndogu. Fan la? Fii si Biscuiterie, benn association la. Xam naa nañ ko làmb ñoom rek ba si kanam ñu jéem a xool ñoom lan la ñuy wax. Sëñ bi, naka mu?
Waaw, ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Ça va bien, tur bi?
Pape Cheikh la, Pape Cheikh la.
Pape Cheikh, waaw Pape Cheikh, léegi yow loo mën a wax tey si bis bi ak seen association bi comme ça?
Waaw, bis bi xanaa mbégte rek, comme ñu ngi suñu deuxième édition, di wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax def loo xamante ne nii gis loo kenn koo xamante ne nekk na sa ginnaaw, suñu fond bopp la ñuy demee, kon loolu sant Yàlla.
Yooyu noonu, mais yéen lan ngeen si jublu? Dafa am ay politiciens yi ne seen ginnaaw wala qu'est-ce qui se passe?
Non, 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 pas du tout, amul benn politicien. Ñun ñoo toog ñun suñu biir, yàgg gars yi yàggoon nañ ko di def, Baye Fall yi nekk fii, suñu gars yi, suñu mag yi yàgg nañ ko di def, mais après ñun ñoo ñëw ne dañ ko bëgg a gën a moderniser, def ko autrement, loo xamante ne duñ nekk fii di taxaw di jël këll di màjjaal, parce que màjjaal mënu la yóbbu fenn. Waaw, mënu la yóbbu fenn. Donc ba ñu gisee ñu ngi koy def ba léegi, gis nañ ñu bëri ñu ngi copier ci ñun di ko def, donc loolu initiative bu rafet la. Waaw, ñu noonu daal. Waaw, association bi ñu ngi ko tuddee AJS, association des jeunes pour l'entraide et la solidarité. Waaw, lépp loo xamante ne ndimbal la rek wàllum weeru koor nii surtout, buñ ko mënee def dañ koy def, parce que boo heure ndogu bu leen fa fekkoon ba ngeen gis ni ñuy joxee nit ñi ndogu, seen yaram dafay daw. Kon loolu sant Yàlla la, waaw, sant Yàlla.
Ah, lii moom koñ bi moom li ñuy def baax na, boole nañ ñëpp. Ah, te xale góor yi am nañ jom, nangoo nañu liggéey. Wax dëgg neex Yàlla, affaire bi rafet na, ñëpp dinañ lekk, dinañ naan. Waaw, ñaan ko def ko ay at yu baree bari moom. Dëgg neex Yàlla, association bi nekk ay association yu baree bari, kontaan nañ torop ci lépp. Franchement am nañ mbégte bu baax di joxe ndogu chaque année ñu di ko def, yàgg na te ñu ngi naan ñu ba suñu doom itam di ko def. Wax dëgg neex Yàlla, ndimbalu kenn nag, ku am sa xaalis na nga joxe, sonaluñu kenn, ñu ngi jéggalu nag dëkkandoo yi ak kii rek, waaye Yàlla baax na daal.
Ñoo fi nekk di defal bàyyi defal Yàlla daal, ñi nga xam ne dañuy liggéey wàcc di romb heure ndogu fekk leen si yoon bi, ñi leen di jox pour ñu ndogu ak taximaan yeeg yooyu noonu. Waaw, léegi AGS daal ñooñu lañ dañoo jóg pour dimbali ñooñu noonu.
Waaw, mais tey lan nga ci mën a wax tey seen bis bi?
Xanaa kontaan ci suñu bopp, ndaxte déjà dañuy def te Yàlla tax, xooluñ ci kenn. En plus suñu bopp la ñuy demee, ñaanuñu kenn, yalwaanuñu. Bon, dañuy dimbale nit ñi te Yàlla rek tax, parce que da ngay gis koo xamante ne nii dafa liggéey ba wàcc, daje ak ñun, ñu jox ko mu lekk. Par contre mënoon balaa muy egg këram heure ndogu dina passé affaire yooyu noonu. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla, kontaan nañ torop ci suñu bopp. Waaw, ñu ngi def nag te Yàlla tax, di ñaan Yàlla mu yokkal ñu, ñu gën a ñu mu weesu suñu njort daal. Waaw, ñun daal ay bàyyi defal Yàlla lañ, ñu ngi def rek te Yàlla tax. Ku ñëw nag fekk ñu ci lu ñuy def, yàgg nañ ci. Voilà, merci beaucoup.
Mbirum mbooloo la, dañ ciy def te Yàlla tax, comme ni ko gars yi, sama mbokk taalibe yi bindee ci t-shirt yi rek, jëf te Yàlla tax, jëf te Yàlla tax dong nga ñu tax a jóg, waaw.
Mais donc tey la nga mën a wax si Biscuiterie TV?
Biscuiterie TV, ah, xanaa di leen dolli, di leen sargal, di leen ñaanal seen métier li ñuy def nii mu sut seeni lees, di ñaan suñu borom gën leen jox taxawaay. Bu ko defee lem te lépp lu ngeen di yóotu rek, suñu borom da leen koy yombalal, yombalal ko bépp jullit ci bés bu weeru koor gii ñu nekk. Ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Tout d'abord damay sant Yàlla, di sant suñuy waajur yu dëkk ci koñ bi. Ginnaaw bu ñu gërëmee suñu imam bi, ndegam ñun ay murid lañ, dañoo sàkku ndigal ci moom ba mu jox ñu ndigal, donc ñu mun ko di def. Bon, di sant Yàlla, li yombul muy jox nit mu xéwalu. Bu dee benn peppu ceeb nga jox ko nit mu xéwalu rek, loolu tiyaaba bu immense la. Donc boo defee lii chaque jour nga koy def durant 30 jours nga koy def chaque jour, te Yàlla di la xéwale. Tey boo defee benn, suba da ngay def ñaar, te doo xam sax yow fu muy jógee.
Waaw, mais d'abord dañuy sant Yàlla quoi. Bi ñu sant Yàlla pare, ñu ngi sant suñuy ñaani waajur tamit bi ñoom ñoo jiite lii quoi. Fekk ñoom Abo Ablaye Ndiaye, ay aada du ma limee damay juum quoi. Ñoom ñoo jiite lii, ñu ñëw topp seen ginnaaw, seen rax, ñu defuñu lu topp seen ginnaaw rek rafetal quoi. Mais dañuy sant ñoom ñu ko njëkkee, ñu gis mu rafet, ñu topp seen ginnaaw tamit di ko roy quoi, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax daaw tamit bu daaw affaire bi amul woon, daf ñoo manqué quoi, ndax Covid bi jaaroon. Mais ren tamit dañoo jël suñu pas-pas def ko ñu def ko quoi, ndax daaw dañoo toog trop trop trop.
Mais sant Yàlla daal, rafetlu dañ ko rafetlu trop trop trop, ndax xam nga rek jox nit mu lekk, nit woor suba ba ngoon ko jox mu toog rek, xamoo tiyaa bu ci Yàlla def. Dañ koy rafetlu, di sant, di ñaan Yàlla nag Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi quoi.
Ça va, soxna si?
Ça va bien, merci.
Tur bi?
Aïcha laa tudd.
Mais Camara. Ah, madame Camara, waaw, ok. Mais madame Camara, lan nga mën a participer si bis bi tey?
Waaw, lii de moom franchement initiative bu baax la, yàgg nañ ko def chaque année. Franchement lu participer, jàppale nit ñi rek, jox nit ñi ndogu ñu di xewlu rek, ndax joxe lekk moom dafa baax, sunu borom moo ko digle. Franchement du man lu ma mën daal du remercier daal, di ko di rafetlu daal si kii bi daal, si bis bi. Franchement initiative bu baax la daal, loolu laa mën a wax.
Waxaala xutbu lawliyaay Mbàkke yoo radiyallahu anhu waan Mbàkke.